Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Képp ku ne maa ngi nuyu sa tur ak sa sant, di leen xamal ne la man la Modou Faramaren, nekk YouTube, nekk Instagram, nekk TikTok, nekk Facebook. Waaw, tey dañ ñëwoon fii tey di màggal si Touba. Tey dina xam ne Cheikh Ahmadou Bamba amul morom. Tey dañ ñëwoon nag tey di laaj gars yi nag, ah, mais kañ la Cheikh Ahmadou Bamba gana ci àdduna? Dégg nga, sama cameraman, dagal ma loolee taala. Sama cameraman, jël ma. Tey dañu fekkaat fii tey sama benn yaay Fall di ko fàttaliku Serigne Touba kañ la gana si àdduna ak yooyu. Soxna si, na nga def? Yaa ngi jàmm baax? Mais nan nga dundee màggal gee nii?
Macha Allah, neex na, neexoon def na ko torop, wax dëgg fa ambiance bi bëri na.
Waaw.
Waaw, loolu neex na ci man.
Ah, est-ce que yaa ngi sant Serigne Touba yow?
Ah, man bu ma sant Serigne Touba kay laay sant, ma ko sant woon kay jël mooy ñëw si jumaa ji.
Est-ce que yow moom ku la xool xam ne yaay Fall dëgg la woon.
Bàyyi tooñ, man maa ngi sant Serigne Touba bu baax, dellu ko di ko delloo di sant nag, di ko delloo di sant bu baax si bés bi.
Amiin. Mais màggal gi moom ren moom neex na torop moom.
Macha Allah, ren moom neex na torop.
Neex na sa côté, ah.
Waaw, neex na.
Yee, loolu laa bëgg.
Macha Allah.
Ah, berne yi.
Waaw, lépp a baax.
Ah, sama cameraman, jëlal ma kii yow. Yow nga ni berne yi lan?
Berne yi neex na la.
Ah, nga ni berne yi neex na. Lépp jàmm, ah. Xam ngeen ne Serigne Touba kon amul morom, ah.
Amul morom, ba ma fépp, ba ma partout.
Loolu laa bëgg a dégg man.
Amul morom.
Serigne Touba moom amul morom.
Wax dëgg, ku ko kennal mu kennal la ba nga kennal, wax dëgg fa.
C'est man yàgg naa Touba de. Màggal ga ba tey. Laa ilaha illallah. Ama moom kër ga ma dalal moom dañ ma doon bëgg a rey moom. Kër googu moom, ah, façon fruit yu ne, façon fruit yu ne lañ ma indi loon. Si bu déwénee fa laay dal de. Yii kër googu kay sa waay moom jàmm rek la fay am. Ñoom jàmm rek lañ war a am nag. Sama gars yi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm nii baax.
Waaw, ñu ngi si jàmm.
Cool nii rek, nice. Oui.
Waaw, Modou Faramaren, xanaa loo màggal si woon?
Waaw, damaa màggal ji woon de, yi ngeen gis de.
Waaw, yaa ngaa ñëw de.
Waaw, yow yaa ngi gis de. Sëñ Tuubaa moom amul morom moom. Foofu moom ku fa demoon danañ la ganale ba ngay bëgg a dee. Moo tax it ma naajee fa. Yee, naajee naa de, dégg sama boy nee tey damaa naajee moo loolu de.
Man de waar naa bàyyi. Bay man instant bi bàyyi man Modou Faramaren bàyyi kenn xamul ba mu demee kañ la bàyyi. Ba tey ñëwagul te ñun moo njëkk a dem fopp waaye. Instant bi leer na ma ay jigéen ko fa bàyyi, dafa bëgg jigéen, fu mu dem jigéen ko fay bàyyi. Maa gis Zal ñëw nañ bàyyi ko fa moom kese. Sama doom lay këli crazy bàyyi fan la nekk. Ah, leer na ma jigéen a ko jox, jigéen ñoo ko fa bàyyi, waaye baax na. Mais laa ilaaha illallaah.
Sama
Acca.
Sinon naka mu nag?
Waaye kañ nga jóge Touba?
Nice, yaa ngi ci jàmm?
Kañ nga jóge Touba baay?
Man kay maa ngi nii di doog a jóge Touba.
Yaay la booy, yow yàgg nga Touba yow.
Si yaa ngi gis de gars, wala berne yi bàyyi. Ii, kër fi Abdou Karim moom macha Allah.
Yow maag Zal ba ñu ñëwee nii yàggee boo yow nga des fa yow yow.
Te man maa leen njëkk a dem.
Yaa ngi njëkk a dem ba pare njëkk laa.
Ii laa man kay saa maa leen njëkk a dem màggal. Maa leen njëkk a dem kay.
Mooy yow baay, ah yow baay da ngaa way di.
Mais monta xam nga rek ni mu fa demee noonu ak xataay bi yooyu noonu moo taxoon ma bëggoon a toog xaar.
Sa waay Benn xataay leer na ma ne ay jigéen lañ ko fa doon xool yow.
Saay bàyyi liggéey wax.
Foo dem ay jigéen la fa bàyyi.
Xoolal waa Xaaral rek ma yegg kër ga rek, xool su ma yeggee kër ga yaa am gën a xam dafa am lu may sentir saa biir bi te booy loolu.
Ah, noonu.
Jàppale ma ngi daal rek.
Da ngaa kaka Ah, kaka mbaa.
Ah. Waaye yow kaka koo laa dem kaka koo yow.
Aca kon. Leer na ma dafa fër de kii. Nekk tuwaat li war na gu fa nekk mu lekk ko ñëw toog fii naan ay sama biir bi yaa maa xala dañoo bëgg war na bu ñu demee Tuubaa lekk lekk gi ñibbisi da ngay lekk lu yomb comme man moo gën ziyaara ñibbisi. Man mii nag kër raw ma dem ba Tuubaa te ziyaara man xanaa ni gàmm màggal yóbbu ma ko ah si bi yàlla ma fay rek